Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Soxna Mbayang Xuma, Baye Fall sëñ Moussa Fall Kawsara. Taxawal nag Soxna Kumba Ñang, jëwriñ sëñ Moussa Fall. Fii ma taxaw tey si baat kàddu sëñ Soxna Kumba Ñang laay waxee mu sëñ Moussa Fall. Waaw, ñuy soññee rek, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sangu sang yi, ñu ngi ñaanal Sëriñ Moussa Fall, Yàlla guddalu fanam, yokk leeram bu baax a baax a baax, bàyyi ko suñu kanam, ñu yàgg si ginnaawam. Ndaxte nag jëwriñ ju mat jëwriñ la, kenn nattaleetul jëwriñu sëñ Moussa Fall fii si Kees ak feneen fu mu mën di doon ba moo ñu antee, kenn nattableetul jëwriñu sëñ Moussa Fall. Ndaxte kii nga xamante ne mooy sëñ Madi Khady Fall, di jëwriñu Serif Assane Fall, di xalifa général de Serif Assane, sëñ Moussa Fall nekk jëwriñam, nekk si kanamam, nekk si ginnaawam, mu doy ko si lépp nag. Ñun ñu nekk ay dongaam, nekk ay taalibeem, nekkal ko fii si Kees, fas yéene di ko jëfal nag te Yàlla rek tax ak Serigne Touba Cheikh Ibra. Di wax ne nag ndogu yii ñu dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabil alamina. Di wax ni ñi ngi santaat Yàlla, ndax sëñ Moussa nekk na jëwriñ joo xamante ni àddina bépp a ko war a ñaanal mu gudd fan, ndax li muy jëf sagub Kees la, sagub àddina bépp la, rawatina waa Kees, waa Kawsara Fall gii. Kon na ko ñëpp ñaanal. Kaddu gi nag si kaddu Soxna Kumba Ñang laa ko jëlee, mooy jëwriñu Serigne Moussa Fall, ak ki nga xamante ne mooy Soxna Guèye, ak ki nga xamante ne mooy Soxna Uba. Man ma di dongo Baye Fall rek jël kaddu gi, ñuy santaat, di gërëm, di ñaanal sunu sang bi, Yàlla bàyyi ko fi, lu mu jëf ren bu déwénee mu jëf lu ko ëpp su doolee Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte ñun rëccu wunu lu nu Yàlla doon boole ak maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina muy Serigne Moussa Fall mii ibnu Maam Mbacke Fall moom Serigne Assane Fall. Kon rëccu wunu dara lu nu Yàlla doon booleeg moom, ndax Fall mat nanu ndey, mat nanu bàyyi, féete nanu kanam, féete nanu ginnaaw. Kon dañ koy ñaanal aw fanam gudd, yokk leer yi bu baax a baax a baax. Di soññee nag, soññee bi moom soppe yi, xarit yi, wóllëre yi, rawatina taalibe yi, ndax lii ku ko gis muy nag yi nga xamante ne dafa taxaw, ñu fas yéene ko départ fii si Kawsara, yot ko sëñ Amdi Khady Fall mu jëm si sëñ Mountakha Mbacké Bassirou. Kenn ku nekk rek war nga see dugal saw ñaq. Ku bëgg Sëriñ Touba Cheikh Ibra te fas yéene lëggal Yàlla rek, war nga see dugal saw ñaq. Kon ñu ngi santaat bu baax te soñ taalibe yi, Kees, Dakar, bitim réew ak fu waay taalibe mën a nekk rek, te nga xamante ne sëñ Touba Cheikh Ibra la ñor, ñu ngi lay soññ si bis bii. Ñu ngi fas yéene dën naat àjjuma bii di ñëw si kàttanu Yàlla ak di ñeenteelu àjjuma yi, fas yéene defaat nii si kàttanu Yàlla yonente bi. Sant ñëpp, jërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Moom ñu ngi koy ñaanal rek. Cheikh Moussa moom dafa siggil yoonu Baye Fall bu baax a baax. Barke Seera Fall. Cheikh Moussa ñoo ngi koy ñaanal, yàlla na fi yàgg. Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Moussa Fall yàlla na fi yàgg te wér. Soxna Kumba Ñeng mi ngi nii toog, jawriñ ci. Yaa soxna Gay ñu ngi nii toog, yaa Mbayang, yaa Ubaax. Sëñ Moussa Fall dañ koy ñaanal, yàlla na fi yàgg te wér. Ci kattanu sa Cheikh Amdi Khady Fall. Jawriñ Cheikh Amdi Fall ji, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér. Li mu yéene sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na ko yeggale. Sëñ Moussa, li mu yéene sëñ Amdi Khady, yàlla na ko yeggale. Ñoom ñëpp nag yàlla nañ fekke. Ndigal rek moo ko ñor, yàlla na ko yeggale ci kattanu Yàlla baax yoon.
Asalaamaaleykum. Man nu sante Yàlla, julli ci Moustapha, Sant sunu ñaari waajur, sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal Serigne Moussa Fall, yàlla na fi yàgg ci wér ak mboolem Baye Fall yi. Ndax ñun xamuñu ku dul moom, amuñu ku dul moom, gisuñu ku dul moom. Cey tubaarkàlla, ku nekk ak moom ku ne nag yaakaar naa nag doo yaafus, ndax laaw la cet. Sëñ Mbàkke Fall ay bàyyi, waaye Cheikh Chérif Assane Fall ko yar, mu yor jikko ja, laaw la cet ak yéwén ga ak tabe ga. Ñu koy ñaanal ma diggante ma ñaxar ma farma Yaasin daawul mi ci mbul ayib xuje gay daaw ngoon a juma Fall asu silla awa demba umu maroon Fall xay tamit ci jaam ñi ma silima jigéen njaay. Sëriñ Mbàkke Fall ay baayam, Seex la Fall la baayam, tudd Amadou Fall Njabi góoru Kumba Ñang borom gébb Fall. Tubaarkalla masalla, mbokk yaay Mbaay Ibrahim Diop, tubaarkalla baay Mama Aliou, laaw la cet, góoru Kumba Ñang borom gébb Fall. Sëñ Moussa Fall, loo dund doyut, 100 at sans ordonnance, yàlla na nga fi yàgg ci wér. Ñoo ngi sant, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi rek. Sa nag yii yàlla na ko dund ba say sët di la ko yeewal, te doole Cheikh Amdi Moustapha mi ngi koy yeewal. Waaw, yàlla na nga fi yàgg ci wér Fall, kontaan nañu may sa biige.
Du ko ootee ci biir kër gi, ñëw ci fenêtre bi ñaan fi door a dem, ndax si Assane moo ko yar. Kon tànk si Assane ci lay jaar, li lépp nag si Assane ak Sëñ Mbàkke Fall. Kon ñu ngi leen nuyu kenn ku ne. Liggéey bi dañ ko waxoon ci àjjuma ji njëkk ja rek, ñeenti àjjuma lay doon ci weer wi. Àjjuma njëkk ja leeral na leen liggéey bi, ñaareel bi doon tey nag ñetteel àjjuma ji. Sëñ Moussa Fall moo yóbbu nag yi taxaw di juróomi yëkk, moo di ko jox Sëñ Amdi Xadi Fall ab liggéeyam, te xeeb ko lool nag, ànd ko dong yëpp ak jullit yi. Ndax ko xam Seex Ibra xam ne jëf rek la woote, wootewul ay wax. Te weer wi saa bu ñëwee dafa ñëpp dañ ko bokk, ñii di jaam Yàlla, ñii liggéeyal Yàlla. Kër Seex Fall nag dañuy liggéeyal Yàlla, mooy ndogu di ko togg di ko jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Amdi Xadi Fall di ko togg ci njaay, di ko ànd ak ay rakam yëpp ak taalibe yi. Kon nag yii li waral jotaay bii, Sëriñ Moussa Fall la, ma Sëñ Mbàkke mooy yóbbu addiyaam ci Sëñ Amdi Xadi Fall ab sëriñam yaakaaram, ànd ko donko yi. Kii di wax yéen nag di Sëñ Amdi Moustapha da ndongo lu xeebu mu yóbbu liggéey sëriñ bi. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, nañ waxoon tàmbale ba rek, ba wuñu kenn. Léegi nag mu sori, ndax ñaari ajuma jàll na, ñuy jub ñetteel bi, kon bu jàllee benn ci des. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, ku ñëw woon nag lay woo nga ñëw, ku ñëw rek nga xëccuwaat te ñëw. Yoon nag am na soññee waaye amul liggéey. Liggéey sëriñ bi am na soññee waaye amul liggéey. Sëñ bi nag moom dana wax li mu bëgg, waaye du ci xaar kenn. Sëñ Amdi Xadi Fall day wax ne Baye Fall na wax ji néew te jëf ji bari, ndax jëfe suñu mbir. Kon nag ñu sant ñëpp te di leen gërëm, te xam ne lii daal sëñ bi sax jublu ci ngir wane ko, waaye nag soññee rek jublu, ngir bu gën a gisee xam ne lii kat sëñ bi mu ngi ci dara. Kon ñëpp dana xëccu te dox te góorgóorlu baax a baax. Ñu sant waa télé bi baax a baax, di leen jaajëfal, ndax ñoom mbiru sëñ bi dong lañ topp. Ban tàmbale ba tey ñoo ngi ko topp ànd ak ñun. Kon ñu leen sant baax yéen tamit, di leen gërëm, sant taalibe bi fi teew yëpp, bawuñu kenn, di wax ñëpp nañ xëccuwaat te waajal àjjuma ji ñu jëm, ñetteel bi, muy ñeenteel bi, dernier bi, te xam ne sëñ bi defoon day yokk ci kanam waaye du wàññi ko. Kon ñu sant waa Kawsara Fall gépp ak waa Thiès gépp ak li ko wër ak góor jigéen mag ndaw, bawuñu kenn, di leen jaajëfal baax, di wax ñu daal ñëpp nañ xëccu te ñëw bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ñaan saa ba defal ñu tawfeex, ñu àggal ko jàmm, te képp gis ku gis suñu jëmm suñu kàddu nga naan sëñ Moussa Fall mu yàgg fi te ànd ak wér, yàgg liggéey sëñ Amdi Xadi Fall bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Jërëjëf Fall.
Mbokk taalibe yi. Waaw, sëñ bi nee na ma ngi sant ñëpp, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni mu ko waxee rek, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Moussa mii nga xam ne moo ko dëkkal, ak mboolem njabootu Sëriñ Assane gépp. Mu ngi ñaanal ñëpp, di soñ taalibe yi bu baax ci Pastef bi, dëgg war rek soññaat suñu bopp, ndax liggéey moom lu waay jëf yaa ko moom. Sëñ mu ngi soññe bu baax, mu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp, di ñaan sama borom defal ñëpp jàmm. Ñu ñëw li ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér. Mu ngi soññee bu baax it, ndax moom amul lu dul ndigal. Ku ko ci fekk rek yaa ngi moom a ànd, ku ko ci fekkul it wax dëgg Yàlla du tee moom la ko war dana ko def. Kon mu ngi soñ ñëpp tey gërëm ñëpp. Waaw, mu ngi soñ ñëpp tey gërëm ñëpp. Waaye nag na nga góorgóorluwaat bu baax. Nga xam ne tamit ñi nga xam ne tamit ñoom la ko sama borom booleel. Waaw, nee na ma ngi soññ bu baax ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ñuy jaayante lii di ko indi. Ñi nga xamante ne bi tamit yéene nan te mënaguñu, ma ngi ñaanalee Yàlla leen ko sama borom defal, ndax moom ndigal rek ku koy dimbale, ku ko ca fekk yaa ko jàppale. Kon mu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal Yàlla ngeen ko gën a man, barkeb Cheikh Sëriñ.